Yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kaaraange cim réew, lu ko waay jënd rek jar na ko. Kàdduy président national la ci Soleil national. Yéenekaay bi nañu démb la ko wax ci Kandial Diop, ci xew wa ñu fa doon def mu jëmoon ci màggal 20eelu édition bu journée des forces armées. Njiit réew mi nee na fa lépp lu jëm ci renforcement défense nationale, loolee amul ak njëkk. Soleil national doole ci dañu xibaar ne moom njiit réew Macky Sall wax na démb ne ci diggante 2012 ba 2023, muy ci fukkeet ak benn yi mu jiite réewum Sénégal, budget bi ñu jagleel wàllu défense yokku na yokku gu toll ci 250%. Xew-xew wooye mu teewee démb ca Kandial Diop di journée des forces armées, témoigné nee nañu mooy bu mujj bi muy teewe moom Macky Sall en tant que président de la République. Enquête dina kay nañu moo tax tàggu na leen démb, tàggatoo ak ñoom ba leeral fa li mu def ci défense nationale bi mu jiite Sénégal ak léegi. Bokk na ci budget bi mu yokk ba mu yegg ci 250%. Limu soldaar yi, président Macky Sall nee na yokk na ba ci 60%. Wax na fa militaire yi ne déwén ak jàmm ki may wuutu ci bopp réew mi mooy taxaw fii di wax ak yéen, moo leen di commandé, ngeen koy déggal. Yamu rek ci tàggoo ak tàggatoo, ndax journal L'As mi ngi ñuy wax ne Macky Sall wane na démb doole ji Sénégal am ci wàllu kaaraange. Kàddu yi mu yëkkati démb ca Kandial Diop moom président Macky Sall, journal Tribune, journal L'Info, Rewmi Quotidien ak Le Quotidien ni ñu ko gisee mooy kàddu yi tàggatoo. Vox Populi ne leen boole ko kit di ndamoo ko kañu ak di rafetlu fi mu fekk l'armée Sénégal ak fu mu ko yóbbu. Ma yóbbu leen ci journal Sud Quotidien mi ñu xëy yóbbu ci waxi politique. Ab laaj la xëye, laaj bi moo di ni président Macky Sall di doxale ak Amadou Ba, tànn ko def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar, bu nuppi dar ko neb dar manko, ndax beeke bu Amadou Ba mën a sukkandiku jafandu ca ba gagné élection présidentielle yi 2024 yi am, ndax ab yan la bu koy diisal. Lum ci mënti doon, Point Actu mi ngi ñuy wax ne moom Macky Sall moom ak waa këram yi, Fatick ak Fuuta gi ñu jàppe seeni titre foncier, buñ fa defarul seen toogaay danañ fa mbetteel mu rëy, ndax maa fi mën gi waa këram yi nekkee ca Fatick, mu di bataille de leadership gi moo leen fa nar a yàqal lu bari. Parrainage yi ñuy collecté sax, journal bi na ñu Fatick moo ci jëlagum ndaare, ndax 30 800 parrain rek la ñu amagum. Leneen lii wane ne responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Fatick jubawuñu, Point Actu nee nañu mooy Biram Faye, Moïse Sarr, Souri Kaba, Wula Ndiaye ak Omar Bak ñu mel ne ñoom teguñu seen tànk ci sargal bañ fa doon defal président Macky Sall. Ñeneen ñu ko fas yéene sargal moom Macky Sall, yéene kay bi nee nañu ci Abidjan ga ca Côte d'Ivoire la. Président bu Amicale centrale des Sénégalais de Côte d'Ivoire di Tidiane Sambali moom ak ñi mu àndal ñooy daje ci Abidjan jaajëfal président Macky Sall miy dem ci réalisation yi mu fi bàyyi. Ñu bàyyi ko fa fekkante ji ci xët mu njëkk journal Tribune. Yéene kay bi gis na ni mbir yu ci mel ni mbiri Karim Wade, mbiri Khalifa Sall ba ci mbiri Ousmane Sonko yi mujj, booy seet bay seet askanu Sénégal rek ñoo ciy perte, ndax Macky Sall ku résimam nekki wuñ fi dara lu dul képp ku ñu yaakaar ne mën nga leen a sonal ñu seet nuñ la faagaagale. Ci mbiri Ousmane Sonko yi, Tribune nee nañu ci la ñu gën a xamee li régime bu Macky Sall bi capable. Macky Sall ku régime am feneen fu ñu mënee source nee nañu mooy justice bi sant leen lu leen arrangé wul ñu jëfe ko, ndax ci fukkeet yi ñu fi def amul benn décision bu leen cour de justice bu CEDEAO bi jox arrangé wu leen ñu jëfe ko. Li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci mbiri Karim Wade 2013, Macky Sall ak régime am defuñu ci dara. Li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci mbiri Khalifa Sall 2018, Macky Sall ak régime am defuñu ci dara. Li leen cour de justice bu CEDEAO bi santoon ci arrêté Ousmane Ngom bi, Macky Sall ak régime am defuñu ci dara. Noonee ñu doxalee ci yooyee, source nee nañu moo waral ñu bari jàpp ne mbiri Ousmane Sonko it bu ñëwee fa lay mujj. Ousmane Sonko ak i mbiram, Walf Quotidien nañu li ci jaaxal ñu bari mooy noppi gi nga xam ne opposition bu Sénégal bi noppi na ci, ni direction générale des élections ak Ousmane Sonko ñoo ngi bëjoolu rëy, kenn déggu ci opposition bi. Ay coppite am ci Sénat, Commission électorale nationale autonome, kenn déggu ci opposition bi. Processus électoral bi ak ni muy doxe ba léegi it kenn déggu ci opposition bi. Ñu déggee ci xët mu njëkku Libération ay xibaar yu jëm ci gaalug looco gi yeboon ay migrants déparé woon Sénégal doon dem Espagne te far mujj teeree ci géeju Géejawaay ga ca gàddaay. Ñane woon ca gaal ga, Libération nee nañu am na ñaar ñu ci ñàkk seen bakkan. Kenn ki jigéen la, di benn femme bu amoon 30 at. Femme yi ak mbëkk mi, Le Quotidien nee nañu mi ngi bëgg doon aw xewit, ne li ñu seddu léegi mooy gaalug immigré clandestin gu teer, boo xoolee da nga ca gis ay jigéen. Jigéen ji ñu gis ci L'Observateur li ko dal du jàmm. Bil yéenekaay bi, benn femme bu am jëkkër ñu naan ko M Sarr moo yóbbu aw faram ci tribunal bu Mbuur, ndax moom femme mariée bi nee na far wi dafa sàcc 9 million am. Coow laak fa mu mujj lépp a ngi ci page 5 bu L'Observateur. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.